Te nu teg dee fi sunu kanam waxtu wu ne, mel ne ku jàkkaarloog moom, dinañu dimbale bu baax ci bañ a tarxiis. Ñi nga xam ne nag bëgguñoo fàttaliku dee, wala ku leen ko tuddal, wala ñu naan fii àdduna dañ ko war a dund, mel ne kuy daw dee, ñoom la sunu borom di waxal naan: inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduuna ila alimi alxaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaloon. Jëru ko fu ngeen mën a jaar dajeeg moom, ngir sunu borom wan leen li ngeen fi nekke woon ba mu leer leen ne lu ngeen mas a def teewe na ko te xam na ko. Gannaaw loolu, noo ngi leen di soññi bu baax ci yar njaboot gi. Bu ngeen seetloo, da ngeen xam ne yàqkat yi ñi leen gën a soxal mooy ndaw ñi ak jigéen ñi.